Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp. Am yéenay àndaat ak yéen rek ci mawduu yi baaxoo def alxames ju nekk rek ci wàllum xam-xam fiq. Ñuy fàttali ñu bu baax rek ne ñëwuñu ngir jàngale, waaye dañoo ñëw rek ngir gaaralante suñ biir ay laaj ak i tontu, ndax barab bu mel nii yellu ku mel ne ñun teew fi ne day jàngale, ndax suñuy kilifa rek ñoo fi nekk, ca kenn ku fi nekk ku nekk rek mën nga ñoo xamal suñu diine ca lañ ci gën a soxla. Kon ñu mel noonu yellut nga nekk ci seen kanam ne da ngay jàngale, waaye dañuy fàttalante ci biir lool nag. Lu ci waaye nemmeeku ci ak njuumte, ñoo xam ne ñun ñiy wax la, waaye lépp lu ci waaye nemmeeku ci ak jubal, ñoo xam ne ca suñu borom la. Mbokk yi, suñ mawduu yi jàll waxtaane woon nañ lu aju ci dox aajo ak yiñ ci leeral yépp. Tey nag ñu ñëw ci waxtaane li ñuy wax sangu farata. Kon bañ jeexalee liñ naan laabu xabas, mooy laab mu ndaw, bañ waxee la ci aju yépp rek. Léegi nag ci lañ ñëw nag ci laabul xadas, laabu xadas. Laabu xadas waxoon naa ne day sobe soo xam ne doo làmbu daj ko, doo xool gis ko, waaye nag kum nekk ci moom bala moo mën a jaamu Yàlla faw rek mu sangu, bu dee sangu ko war, wala jàpp bu dee jàpp ko war, wala tiim bu dee tiim mooy faratam. Mbokk yi, tey li ñuy waxtaane mooy sangu farata. Mbokk yi, sangu farata am na yu koy waral, waaye am nay farata ak i sunna ak i ngëneel. Danañ ci ñëw ci ak tënk ci gàttal, incha Allah. Mbokk yi, sabab yi mooy mbir yi nga xam ne ñooy waral sangu farata ci mukallaf. Ci buñ nee mukallaf mooy na am xel, doon baaleex, am 18 at, wala mu gént, wala mu génn gis reegal, wala mu ëmb bu dee jigéen la. Ay yi ko waral nag mën nañ la juróom benn la, juróom benn ñooy waral sangu farata. Kon yi waral sangu farata juróom benn la. La ci njëkk mooy dogu dereti mbërëg wala wasin. Soo deret ja dogee rek ci ñaari anam yi nga xam ne dañ ko cee xàmmee, la ci njëkk mooy aljufuuf, mooy ak fent. Mooy jigéen ji bu Yàlla dogalee mu jël coton wala dara dugal ko ci biir pëyam, bu ko génnee mu wow koŋ, dara ci deret takku ca, loolu mooy tudd al jufuuf. Kon kooku dañ ko digg mu dem sangu ji. Bu fekkee ne waxtu woon nag jotugut, mën nañ ne ko néggandiku ba fi waxtu way jot, waaye bu waxtu wa jotee nag day dem sangu ji. Ñaar la bu mooy bu fekkee ne am na xeeti menn ndox mu weex tàll moo xam day génn ca pëyam bu dal ja jeexee tàkk, xam ne mooy mujj génn ndox moomu, saa bu ko gisee moom ca sens daa war dem sangu ji. Moo xam lam ko gis daa néew lool, nekk ci misaal da koo gis ci bis bi mu deñ ci bis bi, wala ci wenn waxtu la, wala ci ay minutes yu néew daa gis reegal rek mu daal dog, du tee war naa dem sangu ji. Bu julli jotee war naa dem julli. Danañ ko gën a leeral bu agsee ci buntam, insha Allah. Ñaar la bu mooy dereti wasin. Jigéen ji bu fekkee ne dafa am doom, doom ji wow koŋ ànd ak dara ci deret, dañ koy diggal ca sensé sensé mu dem sangu ji. Bu fekkee ne doom ji dafa ànd ak deret, wala gannaaw ba doom ji juddoo, gannaaw ba doom ji juddoo la deret génn, kon gannaaw bu deret ji dogee rek day dem sangu ji. Loolu nag danañ ñëw ci buntam, mën naa dem baag 60 fan. Waaye nag bu fekkee ne da koo gis ci bis bi mu dog ci bis bi nag, moom day dem sangu ji, day dem sangu ji ci dañu sàkkul bu julli jotee mu dem julli ji.
Ci xam naa ne ma doon ne jamono jii moom yaakaar naa ne loolu war na mën a dem ba àgg ci mën a am, xam ne mën na koo gis ci bis bi, deret ja dog ci bis bi. Ñaareel ba mooy génne, ñetteel ba mooy génneeg maniyu, génneeg maniyu, maniyu boo xam ne dafa ànd ak bànneex ba mu baaxoo àndal, moo xam ci góor la, moo xam jigéen la, moo xam ci booloo la, wala boog sabab yi lu mel ni góor gi doon xool rafet rafet jigéen gi rek di seetantal jigéen gi ba génne maniyu, wala buy xalaat mbirum góor gi jigéen bu ñuy jaxasoo rek ba génne maniyu, wala muy foog moom, wala muy foog moom. Xalaat gi nag ak xool gi dañ ciy sart mu sax, waaye romb nii rek gis ko rek loolu taxul ñuy wax. Ay dana ci ñëw incha allah, incha allah dañ ko gën a leeral. Bu fekkee nag man yu dafa génn ànd ak benn xalaat, ànd ak bànneex ba mbaaxu àndal, ci misaal ki doon jur góor rek génne man yu, wala mu bég génne man yu, wala yu mel noonu, kon kooku sangu du ko war, dañ koy digal rek mu dem jàpp ji. Man yu nag génn ci nit ki, moo xam da doon nelaw, moo xam nelawut, moo xam doon nelaw, moo xam nelawut. Bu fekkee nelawut moom lañ doon leeral. Bu fekkee day nelaw nag, ci misaal muy yeewu gis ci yéreem maniyu bu tooy wala mu wow, day war ci moom mu dem sangu ci. Ndax ina Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innamal maa'u minal maa'i, nee na sangu ko day ware ci génnuk ndox, ca ndox moomu muy di waral sangu mooy maniyu. Kon hadis boobu àndut ak fenn fu mu lëkkaloo ne mu ànd ak bànneex ba mbaaxu àndal, moo tax boroom xam-xam yi bàyyee ko ak nelaw, ne bu dee nelaw la moom duñ ci sart loolu. Kon juróom benn yooyu mooy yi nga xam ne ñooy waral sangu. Ñu ñëw rek tënkal ko. La ci njëkk mooy dogu deret mbërëg ci ñaari anam yi nga xam ne moom nañ ko caa xamee. La ci njëkk mooy ak fendi, mooy bu jigéen jëlee ab sagar wala coton dugal ko ci pëyam, bu ko génnee dara ci xeet deret takku ca, kon boobaa mën nañoo xam ne deret ja dog na. Wala xeeti ndox moom ñu doon wax ne day génne ci pëyam, gannaaw bu génnee mën nañoo xam ne deret ja dog na. Ñaare ba mooy jigéen joo xam ne dafa wasin, bu fekkee ne doom ji àndut ak dara ci xeeti deret moom dañ koy digal ca saasa mu dem sangu ji dem julli, bu dee julli jot na. Bu fekkee ne doom ji dafa ànd ak deret wala gannaaw ba doom ji génnee na deret ji génn na, kon saa bu deret ji dogee rek xay war dem sangu ji. Moo xam nag ci benn bis bi la gisee la amee doom, deret ji génn daal di dog, bu boobaa dañuy sàkku ci moom mu dem sangu ca sensé sens. Ñetteel ba mooy génn maniyu ànd ak bànneex ba mbaaxu àndal ci góor wala jigéen booloo wala jigéen, wala sabab yi mooy góor gi moo doon settantal jigéen ji wala jigéen ji di settantal góor gi wala ci aju ba góor gi génne maniyu, wala muy xalaat mbirum jaxasoo góor jigéen ba génne maniyu. Waaye nañu sart nag settantal ga xalaat ga saxab diir. Bu fekkee ne ànd ak bànneex ba mbaaxu àndal nag, lu mel ni da doon jur góor wala ci aju rek génne ko nag moom sangu du ko war, moo xam ci nelaw la moo xam mu yeewu. Ñeenteel ba mooy fàddu bopp sàkkara ci pëy, moo xam pëyam kuñ mën a joteel la wala pëyam bàyyi ma la wala pëyam ku faatu la, moo xam ci buntu suuf bi la moo xam ci buntu ginnaaw ba la, yépp daa war dem sangu ji. Juróomeel ba mooy am néew ku faatu day war ci moom ñu dem sang ko, sangu farata, sangu ko. Juróom benneel ba mooy ku tuub dugg ci islaam, kooku day amee janaba, mën naa amee janaba. Bu fekkee nag daa muy tuub daa sangu ba sell, kon boobaa moom sangum googu koy da ca yéene sangu farata ngir tuub dugg ci islaam, sangu googu moom baax na, wér na, mën nañ ci def mboolem xeetu jaamu Yàlla yi ñu ci def incha allah. Kon ñu fexee taxawlu foofu rek incha allah ba yeneen jamono mu ñëwee gën a leeral lu aju ci farata yi ak sunna yi ak ngëneel yi. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, Yàlla defal ñu tawfiix. Loolu ñoo gën a bëggloo ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Yàlla jubal ñu bañ mën a sax ci ndigal Yàlla yi, di moytu ay tereem ci doole Cheikhul Xadim. Yàlla mosuñ ci pexe seytaane ak ya ci aju. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp, di ko ñaanal suñu bopp, waaye di sàkku ñëpp ñaanal ko ñëpp, waaye ñaanal ñu ko.
Bi awnillah, seen mbokk Fallou Bass, kër Cheikh Chouaïbou. Jërë ngeen jëf.